Sama combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg xaw ma tàngoon xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Mais jeex. Lépp jàmm. Non waaye dëppul ma leexu lépp jàmm waaye jeex. Jeex yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem gën ñu doo dem dëja mu buddi la buddi yu galaa fépp nga jàpp jeex jàmm nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy daw suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko. Nañ dem waay.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen wax ne tey nag mbokk yi ñoo ngi fi Pikine seet si mbokk yi ki nga xamante ne mbokk yi mooy Boy Jules. Def naa ne Boy Jules nag moo jàkkaarloo ak ki nga xamante ne mbokk yi mooy Bécaye le 20 août. Le 20 août nag combat bu mag bi dox ci diggante Diop 2 ak ki nga xamante ne mbokk yi mooy Jeex Jàmm. Waaye comme ni ma koy waxee rek, su ma nee combat bu mag bi am na yenn combat yoo xamante ne daanaka comme ni ko Fallou di waxee rek, combat spécial bi, grand combat bi, doo ci xàmmee ban mooy grand combat bi, ndax ñaari grand combat la boole ci benn bés. Tey nag ma seet si ki nga xamante ne mbokk yi mooy Boy Jules, bëgg a waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ni moo dox ci digganteem ak Bécaye, ndax duggoon na Parcelles, def naa ne duggaat fa. Tey nag mu ñëw duggaat fa bëgg war a jàkkaarloo ki nga xamante mooy Bécaye. Ñoom ñaar nag dalaloon naa leen, ku ci nekk wax ni nga mën a aborder combat bi. Bécaye xam nga engagé combat bi, waaye tey nag Boy Jules laa seet si parce que préparation bi yàggoon na, mais fi mu toll nii defe naa ñoo ngi ci dernier réglage yi. Mu bàyyi ko mu nuyoo rek mbokk yi, ñu doog a dugg ci waxtaan bi. Boy Jules, nuyu naa la.
Waaw Ousseyn, ñu ngi lay fay. Ah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Maa ngi sant sama yaay bu baax, di ko santaat, di ko ñaanal jàmm. Di sant waa Pikine yëpp, di bëggee ñëpp, di sant sama waa staff, Jili Diouf, Ada Fallou, ñëpp. Waaw, maa ngi sant ñëpp ñi nga xam ñoo si jàpp, ku ci mel ni Baye Zal, Maxu Sam, Assane Tatouage, comprendre que ñëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen gën a woo ci combat bi. Di sant sama sëriñ yëpp, ñi may ñaanal ñëpp maa ngi leen di bëggee. Di sant waa Ñangal, waa Mbalmi, waa Afe, waa Guinée Bissau, waa Casamance, waa Daara Jolof, ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax. Waa Ñoojoor, ah waaw, waa ñëpp maa leen sant daal, gaa yëpp ñi nga xam ne ñu ngi jàpp ci combat, maa leen woo bu baax a baax pour ñu gën see jàpp.
Mais ñi nga sant ñi ñëpp bari nañ de, ñi ñëpp bu ñëwee ci làmb ji, est-ce que làmb ju fees tamit?
Waaw, mais man dëkk may ñaanal, man moom ñu may ñaanal moom wax dëgg Yàlla. Waaw, macha Allah, dëkk lañ, bari nañ billaahi.
Mais dama gis combat bi bi ñu koy taxawal, taxawaloon bi dafa xawoon a yàgg, parce que su ma juumul Bécaye nangu na, Boy Jules nangu ba ci yàgg bañ, ñu toog di déglu Boy Jules. Patience bu yàgg boobu lan la woon, la moo tax combat bi yéexoon a tax?
Non, Boy Jules nanguwul woon sax, nanguwul moom yàgg mu bañ. Man moom xam nga dañoo wax, ñu waxtaan, d'accord ñu comprendre que loolu la woon rek, mais après bi ñu d'accord, waaw, amul, waaw, lépp nice.
D'accord la woon ci wàllum cachet wala da ngeen d'accord woon ci adversaire?
Non, d'accord, non pas ci adversaire bi. Adversaire bi champion la, adversaire bi kenn mënu koo bañ ci làmb de. Amaana sunu biir la woon sax, ñun sunu biir la woon rek, waxtaan ba déggoo. Xam nga staff moom noonu lay doxee. Waaw, loolu dong la woon.
Mais nag nga nangu jël combat bi, Bécaye yokk ampleur bi, jël combat bi yéegul ko ba niveau bi kawe.
Waaw, Bécaye champion la. Bécaye dañ ko bàyyi mu wax rek, dañ ko bàyyi mu wax rek, xam nga moom.
Non, mais nag Bécaye day wax di jëf.
Waaw, mais Yàlla bari na sutura, Yàlla mooy mottali lépp. Ñu dañuy ñaan Yàlla, Yàlla suturaal nañu, Yàlla suturaal ñu, may ñu ndam. Loolu dong la ñuy ñaan Yàlla. Mais Bécaye moom nañ ko bàyyi comme que moom moo féetewoo wax ji, nañ ko bàyyi mu wax. Mais bu bés ba lépp luy xew ca làmb ja ab lu fay neex maa koy def ci kàttanu Yàlla.
Mais bi mu leen dalalee nee na moom du cuub drapeau am, bu nawee cuub drapeau am deret tuur.
Waaw, bu naree cuub drapeau am deretam tuuru. Ay doom Pikine lañ de, ay doom Pikine lañ, ragaluñ dara. Yee ñun newuñu sax ci level boobu, ay cuub drapeau affaire yooyu noonu. Ñun dépassé nañ level boobu. Barke Serigne Touba, li may wax rek naa leen Pikine am na lépp fii, ñaaxul dara, loo soxla rek am na fi. Waaw, kon moom foofu mu toll na fa level am toll, mais man dépassé naa foofu.
Nee na bi ngay dugg Parcelles, bu fekkoon ci moom nga njëkkee, def naa ne moment bi feneen la ñuy wax fa la Boy Jules jëm. Mais gannaaw nag Yàlla dogal na yaa ngi doog a dugg Parcelles, nee na moom fii la lay freiné ëllëg bu ñu la joxee avance bu jugee Parcelles da nga ko dellu.
Waaw, li may wax rek, li ma waxoon laay waxaat. Nee naa leen kër nii waa Parcelle, heure bu ñu dajeeg man dama leen di réglé, incha Allah.
Dégguma.
Heure bu ñu dajeeg man dama leen di réglé, waa Parcelle.
Mën ngaa réglé Bécaye?
Ko Bécaye, man damay xaar le 20 ñu xool ba xam mën naa ko régler wala mënu ma ko régler. Du cadre loo xam da nga koy wax, man lu may jëf la. Bécaye bu ma njëkkee woon ak moom ci moom ak bu ma mujjee ci moom jaratul wax, le 20 agsi na.
Sa diggante Bécaye lan nga ci nar? Parce que nag Bécaye loo ci mën a wax mooy bu ñëwee ànd ak waa Parcelles, ndax nee na yéen lépp lu ngeen soxla ci làmb fi mu toll nii Pikine, lépp lu mu soxla ci làmb fi mu toll nii Parcelles la nekk.
Waaw, moo tax nag ñu soxla ko, comme que Pikine amul dara loo xam ne nii. Waaw, comme que luñ soxla ci làmb Pikine Parcelle la ne, kon dañuy dem jëli ko, amul xalaat. Parce que alxuraan amul xalaat, dañuy dem jëli ko.
Sa diggante ak Bécaye mën nañ ci xaar xeex.
Am na, day am lépp. Yàlla Pikine am na lépp, kon làmb ji day am lépp, te stade bi Pikine la nekk.
Comme non, loolu dëgg la, stade bi Pikine la nekk. Mais dama ne sa diggante ak Bécaye, ay bi sifflé, Boy Jules taxawee gauche, Bécaye taxawee droite, ku nekk teg tànk fekki moom.
Faaw mu am, faaw ñu daj, faaw ñu runkum, faaw ñu laale kay. Waaw.
Xeex bi dina yàgg wala da ngeen di cofante rek daw jàpp?
Nu mu ko bëggee rek.
Bécaye mooy xool nu làmb ji war a demee.
Nu mu ko bëggee rek ak fu mu war a daanu yëpp mu wax ma ma daaneel ko fu nu mu ko bëggee rek.
Déet, waxal ak moom, moo ngi lay seetaan, loolu yomb na de, noo nu mu bëggee mu defee ko.
Moom ni mu ko bëggee rek, su ko bëggeewul neen nag ma defee ko ni mu ma neexee ci kàttanu Yàlla.
Su ñëwee taxaw téye boppam.
Mu fekk ko fa duma ko daan ko, bu attaqué tamit ñu daje mu duma ko daan ko.
Mais combat bi dama gis Boy Jules da ciy làqatu parce que signature yi ñuy def ak présentation yi ñuy def ak yëpp, Boy Jules benn yére bi la fas yéenee sol. Boobaak léegi nag benn yére bi la Boy Jules fas yéenee sol, ngandam maamu yére, kenn du xam lan moo ne ci biir.
Waaw.
Lan ngay nëbbu lan?
Waaw, non, mais man dama am habitude, nii laa mel, damay sol lu rëy quoi.
Mais dama lay gis des fois nga def ay short, def body, mais saa boo woowee feeñ daal benn bi la li naan sànni tàcc bi ngay dëppoo.
Ah non, làmb ji moo toll foofu rek. Xam nga ñun moom Yàlla ñoom moo ñaalewul ko ay wax. Làmb ji moo toll foofu, ñu war a làqatu ci lépp, préparé ba bés ba. Dañu war a wane nag, bu bés ba dinañ ko wane. Waaw, parce que dañoo entraîné entraînement yu métti, préparé ko bu baax a baax a baax.
Mais yàggaay combat bi.
Waaw, loolu lépp Yàlla la rek. Yàlla moo xam li nga xam ne nii mooy def li ko neex, te amaana tamit moom nii la ko bëggee. Doomu aadama moom amul lu dul maanaam am mébétam rek, Yàlla mottali ko. Yàlla noonu la ko bëggee, dañ koy sant Yàlla bu baax a baax.
Le 20 août, ku ne xam na ni ay xale yu bari mbooloo, xale yu mën ambiance ñoo ci daje. Waa Pikine moom kenn du leen woo ci ambiance ak ànd ak seen mbër gunge ko, mais le 20 na nga ko mën a waajee ak say mbokk?
Le 20, le 20 nee naa sama le 20 la, incha Allah. Le 20 maa yëngal.
Mais da nga ko moo boole bokk ak ay nit de.
Non, du ma ci may kenn dara, ñoo may fekk si, dama leen dalal.
Dama ciy gis benn booy nag bu ci bëri ci combat spécial, pas spécial sax, yi ci gën a suufee. Neen dafa bëgg Fallou teg mise boo xamante ni ku ëpp mbooloo Fallou jox ko.
Waaw, ba bés ba. Man moom du ma ci wax dara ba bés ba. Yàlla mottali lépp. En tout cas daal samay supporters ñoo ngi waaj bu baax, waa Pikine sax laay wax. Ñoo ngi waaj bu baax ndax néew ma mbëru koñ, mbëru Pikine laa. Comprendre nga? Waaw, ñu ngi waaj bu baax a baax, surtout sama waa quartier ay yow nag ñu ngi waaj bu baax. Waaw, te làmb ji incha Allah bu ñu ñëwee dinañ xam ne ñëw nañ, amul ragal billaahi.
Lan ngay wax sa adversaire?
Waaw, Bécaye dama koy ñaanal jàmm rek, dama koy ñaanal jàmm, maa ngi lay ñaanal jàmm ak wér ak gudd fan incha Allah bu la 20 dara bañ laa jot, mu duma la daan la ci kàttan.
Mu entraîné ba ne ñàpp.
Entraîné nag ba am doole parce que bëgguma dal sa kaw ñu naan la doo doole. Comprendre nga?
Bëggoo jàpp rek ñu ne non Boy Jules xamoon nañ ne Boy Jules ëpp doole.
Waaw, loolu laay bañ quoi, Yàlla xam na ko te moom xam nga mbër la, champion la, ndaanaan la. Xam naa dinañ bëri lu neex, dinañ xeex lu neex. La dëggal boppam rek ñu neexal ko. Non, daan moom ci kàttanu Yàlla maa koy def. Incha Allahu taala, daan moom maa koy def.
Lan ngay wax Fallou Ndiaye ak lan ngay wax amateur yi nga xam te ñu ngi xaar la?
Waaw, non, amateur yi moom dama leen wax ne làmb ji moom bu ñëwee incha Allah ku ci dagg bee 50 000 wala 100 000 sax doo ci am lu la naqari. Sama côté man dinaa fecc mu neex, dinaa bëre mu neex, dinaa ambiance te dinaa daan ci kàttanu Yàlla. Fallou Ndiaye moom nit ku baax la, dëgg Yàlla, ndax taalibe Sëñ Tuubaa la, te ñun taalibe Sëñ Tuubaa moom dañ koy ñaanal jàmm rek ak gudd fan, moom mottali li nga xam ne mooy mébétam ci jeunes yi. Waaw, ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax ndax nit ku baax la, wax dëgg Yàlla. Waaw, di santaat rek, di sant waa Pikine bu baax a baax, di sant waa Ngéwal nag, sama benn yaay, comprendre nga, mère Ndiaye, maa ngi koy sant bu baax, di wax ni sunu raq Tabara Mbaye ñu ngi koy ñaanal jàmm, dañ ko war a may le 19, ñu ngi koy ñaanal bu baax, mu doon sëy bu am barke ci barke Seydina Mohamed. Di sant waa Ngéwal yëpp, ñëpp maa leen sant bu baax.
Waa Bamba, gaa yëpp maa leen ziar bu baax a baax. Waa Pikine nag aw ma seen fay, surtout waa Marché 5, waa koñu Afia, sama waa koñ boo yëpp maa leen sant bu baax a baax a baax. Sama staff Jilu Diouf, Ada Fallou, ñoom As Mbaye, ñëpp, Baye Zal, Maxu, Sidi, Mor, comprendre nga, Fat Diallo, ñëpp maa leen di sant bu baax a baax a baax. Sama coach Zil Balde maa ngi koy ñaanal jàmm, sama coach Zal Batora tamit maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax, ak waa Zal Batora yëpp maa ngi leen di bëggee, di woo ñëpp nag, comprendre nga, di woo ñëpp, ñoom Julle, ñoom Pa Omar, comprendre nga, sama gars yi nga xam ne ñoo doon nekk noo di préparé ndoo instant bi dañoo voyagé, comprendre nga, maa ngi leen di bëggee bu baax, di leen wax ne làmb ji incha allah seen làmb la. Pa Omar bu nekk États-Unis ak Samba Balde, comprendre nga, maa ngi leen di bëggee bu baax, comprendre nga, waa marché Alkayda, comprendre nga, waa Suus, waa Kambaya, waa Gàddaay, ñëpp maa ngi leen di bëggee, ñoom Kiné, comprendre nga, maa ngi bëggee ñëpp, waa Ñàgga maa ngi leen di ziar bu baax, waa Ñangal, comprendre nga, waa Tubaab Jalaaw bépp, tund Tubaab Jalaaw bi yëpp, Jalaaw bi yëpp maa ngi leen di bëggee, di leen woo ci combat bi, ñu ñaanal ma ndam ci barke Seydina Mohamed. Maa ngi santaat ñëpp, di sant sama mag Jibi, ñëpp maa leen di sant bu baax, ak sama xale yi, sama doom yi nga xam ne waaw ñoom.
Sànq dafa am benn wax boobu wax bu am solo, nga ne booy bi dalaa dafa ñëw jàpp sa loxo.
Mu ngi nii, barke Serigne Touba, Alsaan daa jàpp sama loxo yóbbu ma ba ci Serif Baxayda, doomu Baxayda, Cheikh Sadbu Si bi, ne ko ñaanal la sama mbër mi. Billaahi mu ngi nii toog.
Ci xale bu ndaw.
Barke Seydina Mohamed moo ngi nii toog, mën na cee jaaraat.
Kaay jugal.
Alsaan kaay.
Dafa am solo, xale bu ndaw, defe naa ne bu yéenee tourné aadama.
Keroog lan nga wax Serif? Loo ko wax?
Lan nga ko wax?
Ñaanay bosi.
Da nga ne ko Serif?
Ñaanay bosi.
Waxal bu baax.
Sëñ mu ñaanay bosi.
Pour mu am ndam.
Waaw.
Gis ngeen mbokk yi, defe naa ne loolu dafa daw yaram, defe naa ne xale nag moomin la, lu mu ñaan nag lu ci ëpp yàlla da koy def.
Waaw, moom gis nga. Tey nag di nga koy gisee ni yemul ci loolu de. Barke aw day dee bu ñëw fii sax ne ma kaañu bàqu di ma jàngal ay bàqu, moom sama fils la. Comprendre nga? Waaw, moom sama fils la, ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax. Wax dëgg yàlla xale la, mais daf ma doon koo xam ne nii daf ma tax.
Lamb yi moom daf mel ni koy yën, ndax dalaa gis rek ne la ba xam Boy Jules tey la combat.
Waaw, heure bu ma gisee ne ma làmb ji agsi na, barke alxuraan mu ngi nii du ay caaxaan, te dama koy ñaanal jàmm, te làmb ji làmbam la, moom laa may ndam li incha allahu taala. Maa ngi santaal ñëpp, di bëggee ñëpp, di kontaan bu baax ci yéen. Ah waaw, surtout yow Ousseyn, yow moom borom baax nga. Waaw, ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm nag, réew mi yàlla na fi jàmm sax ci barke Seydina Muhammad. Waaw, di sant ñëpp, jaajëf.
Gis ngeen mbokk yi, nii la demee woon tey. Boy Jules lañ seet si woon, waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ne dafa jëm le 20 août. Defe naa ne le 20 août, comme ni ma koy waxee chaque jour, képp koo xamante ni ñëw nga stade le 20 août arène nationale, di nga mandi làmb te di nga gis ambiance. Te defe naa ne journée espoir la, combat bu ci dàq bu ci génn rek nga yaakaar ne mooy dàq ba ci topp. Waaye nag mbokk yi, di leen jox rendez-vous beneen yoon ak yeneen mbër ci Kewel Info. Jaa ngeen jëf.
Sama combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg xaw ma tàngoon xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Waaye jeex. Lépp jàmm. Non waaye dëppul ma leexu lépp jàmm waaye jeex. Jeex yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem kër ñun ñu doo dem dëja mu buddi la buddi yu galaa fépp nga jàpp jeex jàmm nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy def suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko. Nañ dem waay.